Dañu jël position, peut-être manipulation la ko nit ñi di jàppee. Des fois ñoom ñooy tollalee réew mi fi mu toll ci politique.
Non, am na xalifa loo xam ni manipulation lay nekk, mais am na loo xam ni du manipulation, propagande la. Am na loo xam ni itam xëy na appartenance politique la. Am na ci itam loo xam ni média partisan lay nekk. Te benn bu nekk ki koy def daf ci am liberté. Bu fekkee yow de sa mission uniquement mooy def manipulation, tëb tëb rek ni lay ni cëpp ni Macky Sall Sonko ko gënal Amadou Ba. Xëy na indiwoo ci benn firnde, li nga koy argumenté dafay woyof, donc c'est de la manipulation. Parce que Macky Sall gis na Amadou Ba, gis na Ousmane Sonko, mais contexte aussi da nga koy jàngat ci réalité bi nga xam ne moom la contexte bi wax. Tey Macky Sall amut ak Amadou Ba problème, mun nañu wax ne li Amadou Ba am sax Macky Sall la. Kon ki mu amal problème mooy Ousmane Sonko. Ñëpp dañu xam ni problème bi Macky Sall la, wala dañ doon wax ni lu man di am ak ku man di def itam Macky Sall ngay defal wala moo la def loo. Alors man yàgg naa wax ni am na loo xam ni gëmu ko, yëgu ko, ak lu mu nekk nekk le Sénégalais le plus informé, mais am na loo xam ne yëgu ko. Mais bu commencé moom bëgg wane Sénégal, bëgg woon Sénégal ginnaaw mandaawam di jeex, mu bëgg fi bàyyi ab dal, mais même bu ko Ousmane Sonko gënalul, mais c'est très normal pour mu libérer Ousmane Sonko. Parce que bu demee daf fi bàyyi ñoo xam ne ay détenus politiques lañ. Bu fekkente ni moom jàppul ne ay détenus politiques lañ, wala jàpp na ni moom lañu yëpp, mu def pexe pour bàyyi leen, bàyyi Ousmane Sonko. Mais nit ñu teg loxo balaa bàyyi di am, fokk mu am négociation. Est-ce que négociation teg deal la? Xam nga même teg deal bi gars yi dañ ko, mais deal loolu la. Deal, signification wu deal en anglais mooy c'est-à-dire tabaadul, nga échange nit ki ci wàllu fikra, ci wàllu xalaat, wala ci wàllu marchandise, jënd ak jaay yoo xam ne kenn du perte. Loolu mooy deal. Jënd ak jaay ci wàllu politique bi nag mooy fexe ba yow boo wanee ginnaaw kenn bañ laa topp, wala nga bàyyi ay noon yu takku ci sa ginnaaw. Fexe bu juboo ak ñëpp soog a dem, loolu benn la. Ñaareel bi ci des, boo xamee ni ñi ëpp ñi la doon jaxase ak nit ñi amuñu njëriñ. Tey Macky Sall dafa jàpp ñu bëree bëri, parce que naka mu annoncé candidature Amadou Ba, mais bàyyi mel ni Amadou Ba moom moom APR. Lu ñuy def moom, mais ba ci influenceurs yi nekk ci TikTok yi dañu imposer nit ñi famille Amadou Ba, soxnaam ak yëpp, mel ni déjà kii moom dañu koy yëgloo ni yow déjà yaay première dame. Te bàyyi kuy dund kenn du ko donn. Jamono jooju dëkk bari na coowu politique, ñu indi ay réformes ci parrainage yi yëpp war fee amaat. Nga tànn benn candidat, ñi nga bokkal parti nga yilif leen, ñu ne la ñun ki nga tànn gënaluñu parce que lii ak lii moo tax. Kenn ku nekk dafa argumenté. Mame Boye Diao dafa argumenté, Aly Ngouille Ndiaye dafa argumenté, Boun Abdallah Dionne, ku nekk dafa argumenté ci tànn teefu président Macky Sall gi ñu ñàkk ànd. Léegi nag am ñenn ñoo xam ne li ñu commencé bind mooy Macky Sall dafay xool digganteem ak Ousmane Sonko ba tax mu bëgg a sàkkal pexe Amadou Ba, parce que ñu ngi gis Ousmane Sonko ci sorteem bu génn bi mu mel ni kuy ragal Macky Sall ginnaaw. Non, Ousmane Sonko a été très clair, daf ni Macky Sall nekkatul suñu cible effectivement. Mais Macky Sall kay ku mu nekk sa cible kay mooy bëggoo bëre.
Ah waaw, dëgg.
Ndax moom retraité na, nee na moom bëriwul, takkul ngem bu utiwul sëriñ, mais boo ko defee adversaire kay mooy bëggoo bëre. Sonko a parfaitement raison. Ñu jël wax jooju nag soppee ko naneen ni xëy na li mu juboo ak Macky moo tax bàyyi. Fii néew na ay leader politique yu wax ak kilifa génn étaler li ñuy wax ak kilifa publiquement. Ñoom kay nañu nangu ni dañoo paniqué. Bu ñu paniqué nag di lox, fokk ñu def manipulation, fokk ñu def itam propagande. Léegi échec gi ñu échec, ñu bëggoon Ousmane Sonko des ci kaso bi, plus de 1000 personnes des ci kaso bi, ñuy jaxasee Macky Sall ak nit yi. Mais Macky Sall day dem, bu sañoon dem par la grande porte. Kenn du ko topp ci lenn. Te li mu doon xaar, bon, bii que maa ngi waxtaan ak sama benn waaye ma ne ko tey français yi ñuy foog ni ànd ak ñoom dafa am njëriñ, bis booy waaj a jeexal bu ñu leen woon ginnaaw ni ñu lay humilier, nga xam ne français amul njëriñ pratiquement. Xoolal, xalaatuñ ci Macky Sall lu dul def ko chargé de mission. Xam nga yu mel noonu boo ko xoolee ci ñi nga xam ne ñoo lay jàppale, Muy français yi, ci ñi lay jàppale fii ci Sénégal, ñu topp benn nit 3 at, nit kooku di résister ak force yi nekk ci Sénégal yépp. Ousmane Sonko, way takk der yépp a ngi ci biir manifestation yi, milliardaires yaa ngi ci biir manifestation yi, député yaa ngi ci biir, justice bi mu ngi ci biir, ñi dem ci micro yi, plateau yi, ñu ngi ci biir. Mais pendant 3 at ba dugg ñeenteel bi, mënuñoo gagner Ousmane Sonko. Donc lu xew?
Surtout.
Président am na droit poser question yooyu. Président am na droit poser ay question: pourquoi ndaw ñu mel ni ci Ousmane Sonko? Président am na poser ay question: est-ce que man ñii ma fi bàyyi daañu protéger man li ma fi entamé woon? Donc bu fekkee man mën naa màndu, mën naa màndu. Tey président nan la mën a tege deal ak Ousmane Sonko mi nga xam du candidat? Dañu invalider candidature Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, li nekkoon biitam mooy Macky Sall du dem ci élection. Mais gars yi xeex nañu ko ba moom itam demul. Mais teewul daf ko gérer, wanaasu ko, continuer présenter candidat, nekk ci ak moom di liggéey. Mais ñoom, le fait Macky Sall ni demuma ci élection rek, déjà am ci ñoom ñu seen ngore di ak seen baadoo la mun commencé génn. Automatiquement am na ñoo xam ni jënd nañu galas, sol nañu veste Amadou Ba bu yàgg, simmi nañu veste Macky Sall ba sànni ko.
Teel ko woon ginnaaw.
Mais comme Macky jeexalagul nguur, mu ngi fi ba le deux, entre temps dina régler ay compte, dina jubbanti lu bëree bëree bëri. Léegi nag jubóo gi mu jubóog Ousmane Sonko, ku mu tiital, mais bàyyi waajal dim affaire bi dimanche la jubóo gi. Te fii kenn mënu fi wax sax benn jubóo. C'est-à-dire dafa am ñenn ñoo xam ne bëgguñu dal, doon jouer di jaxase, di def démarche yoo xamante méngool ak Sénégal. Am ñu doon ay victimes, am ci ñu ñuy sanctionné, way takk der yi def intervention, justice dugg ci yëf yi, lëndëm tegi yàgg. Mais président bu rendre compte ni li ëpp li sabab lii mënoon naa ñàkk, mënoon nañu ko éviter. Mais bàyyi day waxtaan. Mënoo am mandat wu 12 at yëpp nga passé ko ci fitna, xuloo.
Déedéet, kenn.
Day waxtaan, dem dem bu rafet. Léegi nag baadoole yi nga xamante ni bii ci nguur ak jaxase ay nit lañ doon dund, ci lañ doon teddee, bàyyi dañuy daal di jaaxle te dañuy bëgg continuité am pour ñu continuer garder seen bien yooyu. Parce que bu amee changement, Xalifa, fokk ñu jubbanti yenn démarches yi. Am na ñoo xam ne seen àll mooy loolu. Te Sénégal dafa war a génn ci créneau boobu. Fokk mu am changement, tekkatu deal yi, manipulateurs yi, ñu écarté leen. Ku gis ni Macky Sall dafa sacrifier Amadou Ba, ça n'engage que toi, indil ay firnde. Ku gis ni Macky Sall dafa defal faveur Ousmane Sonko, ça n'engage que toi, indil ay faveur, indil ay firnde. Defe naa ni Ousmane Sonko li mu dund diggante 2021 ak léegi fii, nekk ko victime, ñeneen dund ko di ay xale, ñiy dee ci ay manifestations, ñiy traumatisé wu prison. Ma yow Macky Sall daa mën a continuer ci tëj Ousmane Sonko plus de 1000 personnes. Yoo xanaa xamoon prisonnier coûte cher notre gouvernement. Waaw, prisonnier dafa cher. Bàyyi bu sax nga tëj 1000 nit, mais nañ la defal bilan wu 1000 nit, kenn ku nekk xaw ma 1400 la, xaw ma 1200 pendant un an. Calculer xaalis boobu ñaata la ak fan lay jógee. Mais kenn ku nekk di xëcc ci njëriñal boppam, ñii di tabax fi ay immeuble, ñi bëgg am kayit bi, ñi bëgg am kayit bi, seen am yu légal yooyu yëpp ay dem. Moo tax fi nekk ni ñu bëri ci ñoom dañoo jëfur. Xam nga ni nguuru Macky Sall gii, ko antane defar défendre Amadou Ba, attaqué Macky Sall la, parce que xam nga ni fii ak Macky dem jëflante ko yow xaju fi. Waaye kon dina ko jëflante ak yow ba mu saf sàpp. Mooy yow Macky da leen a dund. Loolu moo tax ñu ni élection yi dafay commencer, mu daaneel gouvernement, taxawal beneen gouvernement te tàgguwu leen. Yow Madiambal Diagne moo la informé ni ah daaneel nañu nguuru Amadou Ba. Aucune information. Macky dundul leen, faalewu leen, te ñoom xam nañ ni itam yabuñu Macky. Moo tax ku nekk di bind, di post ak di soutenir Amadou Ba ak di def nangam. Amadou Ba ñoo ko falul. Ñun dañoo falul continuité, changement la ñu bëgg Sénégal. Loolu moom na leer. Kon bu yoboo ngeen dal call call yi bind article yi fii, seen x yi nii teg leen ko ci suuf. Nit ñi x suñu. Waaw, nit ñi x suñu de. Nit ñi lu leer la ñuy def. Dimanche dañuy jël suñuy carte dem voté ji, indi changement. Mais kon ni jàppale ko ne Ousmane Sonko, imaginer lu doyadi Xalifa ba egg ci ñu naan Amadou Ba moo ñaanali woon Ousmane Sonko jabar.
Mais man, ñaata collègue laa ñaanali jabar, ñaata collègue laa tuddal seeni doom?
Loolu moom entre ñoom ñaar.
Loolu wax la. Nit ñi di wax affaire gestion de la cité, di wax gestion réew mi, yow ngay wax affaire famille, wax affaire ay collaboration amicale, diw dem ñaanali diw, diw dem ñaanali diw jabar, wala diw dem tuddal diw doomam. Mais fii doom ju juddu ñu tudd la. Sëy bu ñu fa consommé dañ koy takk.
Bien sûr.
Daa ñàng. Loolu ñàngul gars yi, changement rek, incha Allah.
Loolu moom du wax. Voilà, mu ngi noonu, Hadj Mansour. Mais beneen aspect dafa am, est-ce que du kon ñi nga.